Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Union Islam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di wax ne déglu nañu kàddu yi nga xamante ne Moustapha Sylla as-Suufi wàcce na ko fi. Am ci ay taxaw seetlu rek. Bi ci njëkk mooy di ko wax ne nii lii nga waroon njëkkee, am nga loo bëgg leeral, ñëwal leeral ko. Xam nga tey moom force leeral nga lii, soo ko njëkkee woon ñëw leeral, su ko defee mu laaxada bu ci waay am ñëw, moo gën ni nga commencé woon. Kon maa ngi lay conseiller bu baax a baax. Ñaareel bi mooy di la gërëm ci athar as-salafiya yi nga xamante ne indi nga ko, ak di la nangul coono gi nga xamante ne daj nga ko ci dajale la nga xamante ne moom mooy athar yooyee. Di am yaakaar rek ci yàgg gi ngay dellu ci athar yi, Yàlla subhaanahu wa taala du ñàkk mu defal la ci tawfiq. Ci sama audio yu romb yi dama ne woon ne kuy lëndëmal nga, waaye bi ma dégloo ci sa audio yi laa yëg ne ndekete da nga réere lu bari. Sa problème mooy da nga comprendre li ngay wax, maanaam da nga comprendre li ngay wax, xamoo li waroom xam-xam yi di wax. Naam, gis nga texte yi rek. Moo tax ñu daan wax ne laysa al ilm bi kathrati riwaaya, xam-xam du ne diw nee ne diw nee ne rek bëri loo mokkal wala loo mën a teg, waaye xam-xam dëgg-dëgg moom mooy comprendre gi ngay comprendre xam-xam ga. Moo tax Imam Malik doon wax ne inna hada al ilm diin fanduru min ayna taaxudu diinakum, maanaam yëg leen ne xam-xamu diine diine la, kon nag xool leen ci ki ngeen koy jëlee. Yow sa jafe-jafe mooy fa nga tànqee ak ca ña nga tànqee, couleur ndox bi la topp foofu nga ko jëlee. Moo tax ma ne tuuti nga maanaa ci won ahlu sunna seen pas-pas ak jàngal leen ko, ndaxte su la doon jëriñ jëlee la ci loolee indi la ci li nga xamante ne moom mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Jaaxle naa lool nag lool ci yow mi taxaw ne al ihdaas moom li muy firi toujours mooy ihdaas ak maxluuq benn la, ak xalq benn la, ihdaas ak lu ñu bind benn la. Yow loolu nga taqrir. Léegi yow nooy taqriree li ni mel ba pare ñëw taxawaat di wax ne lii di alquran, maanaa aslul quran moom du ihdaas, waaye wàcc gi mu wàcc ci ñun ihdaas la. Luy loolu? Man tey su fekkee ne dama la tontu ci sa laazimul qawl, yow li nga gëm mooy ihdaas moom maanaa la ko salaf daan firee moom mooy lu ñu lan, lu ñu bind, waaw, lu ñu sàkk. Kon yow da ngay taxaw ne alquran cosaanam nekkul lu nu sàkk, waaye wàcc gi mu wàcc ci ñun dañ koo sàkk. Man loolu xaw ma nu ma koy lan comprendre. Naam, salaam barakaatu. Tomb bu ci ëpp solo nag, parce que yow moom jarul ma lay defal ñaari audio, benn audio rek dina la doy. Mooy yaa ngi wax ci wane ne sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bind na alquranil karim ci lawxul mahfuz njëkk muy bind asamaan ak suuf. Moustapha, loolu dëgg nga wax, dëgg nga wax. Waxuma la sax alquran rek Yàlla bind na ko njëkk muy sàkk doomu aadama yi, waaye même ñun sax sunuy mbir jaam yi Yàlla bind na ko njëkk muy sàkk jaam yi. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne inna Allaha kataba maqadir al xalq qabla an yaxluqa alsamawati wal ard bi 50,000 sana. Yàlla subhanahu wa taala bind na li mu dogal ci ay jaamam njëkk muy bind asamaan ak suuf ci luy tolloog 50,000 at, 50,000 sana. Kon ndekete man ak Moustapha tey li ñu nekk ci WhatsApp bii di ko wax ak sunu programme bi, Yàlla bind na ko njëkk muy bind asamaan ak suuf. Waaw, kon loolu ndax day tekki ne ñun waxoon nañ ko depuis boobu? Déedéet, tekki wu ko. Kon sëñ Moustapha, soo bëggee comprendre da ngay taqale diggante kitaabatul qur'ani wal qawli bihi. Naam, alquran bi ko Yàlla bindee denc ko ca lawxul mahfuz, kooku sàkkagul asamaan ak suuf.
Waaye tekkiwul ne lépp lu mu bind rek wax na ko. Maanaa la budda an tufarriqa bayna kitabati shay'i wa bayna alqawli bihi, wa bayna alqawli bihi. Kon Yàlla bi alquran lépp daje na fa borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag bi mu demee ba jamonoy sunu yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loolee mu bindoon ci lawxul mahfuz di alquran gu mat sëkk, dogaloon ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la koy wàccee. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, boobu la Yàlla wax ak moom nag la mu bindoon. La fokk nga tàqale diggante la mu bind ak lu mu wax, fokk nga tàqale ko. Léegi nag lii di ihdaas moom saa yu ajoo ci li nga xamante ne wàllu sunu borom Yàlla subhanahu wa taala, loolu kenn mënu ko firee maxluq comme ni ngay waxee, kenn mënu ko firee lu nu lan, lu nu sos, kenn mënu ko firee lu nuy sos, parce que yow da ngay wax kalimatu lu nu sos di ko làqoo ci li nga bëgg làqu. Waaw, loolu tamit fokk nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Alquran, Tawraat, Zabuur yii yëpp, bi ko sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bindee denc ko ci lawxul mahfuz du léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kutibtu nabiyan, man Yàlla subhanahu wa taala bind na ma, ma doonub yonent, bind na sama nekkug yonent. Loolu kenn xamut ban jamono la, waaye kañ la Yàlla dogal mbir mi ci moom mooy bi mu ñëwee ci àdduna. Moo tax foofu daal ma tënk nee la sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bi mu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ne ya ayyuha nabiy jahidil kuffaara wal munafiqina waxlud alayhim. Waaw, jamono yim koy wax boobu, maanaam bi muy wax ak yonent salaam kàddu gi bis boobu la koy door a wax ak moom, waaye bindoon na kàddu gi ca lawxul mahfuz njëkk muy bind asamaan ak suuf. Waaye bi ko wax, maanaam bi waxtu wax kàddu gi jotee ak kam ko war a waxal, boobee la ko wax. Loolu dong la waroom xam-xam yi jublu ci ihdaas, maanaam yatakallamu, kàddu ya muy wax da koy wax jamono yam ko bëggee wax, ak kam ko bëggal wax. Loolu rek la ñu jublu ci kàddu la nga xam ne mooy ihdaas boobu nga taxaw temm ni ihdaas moom firiwul ludul lu nu sàkk, firiwul ludul li nga xam ne dañ koo sos. Ma ne la déedéet. Kon yow sa jafe-jafe mooy adamu fahmin an nusus as-salafiya. Newoon naa ne audio bu 4 minutes laa lay door wala bu 5, waaye daal day na waar lool, day na waar lool. Kon yow tomb bii nga war a comprendre, kenn weddiwul ne alquran lu Yàlla bindoon la, waaye kañ la ko wax? Jéemal tàqale diggante bind na ko ak wax na ko. Waaw, sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bind na ci lawxul mahfuz, ne kenn ku nekk ci ñun bindoon na ci lawxul mahfuz wax gi mu wax ak ñun ci alquran, wax gi mu wax ak ñun ci alquran, waaye boobu la ko bind. Bas bis ba mu koy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bis boobee la ko wax, bis boobee la ko wax. Loolu foog nga bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que Moustapha maanaam aqida kullaabiya googu moom la bëgg saxal, mooy sunu borom Yàlla ca azal la wax la muy wax, wax alquran ak Tawraat ak injil, noppi nag. Boobu la gëj a wax. Waaw, boobu la gëj a wax. Ahlu sunna wal jamaa dañoo ñëw dàq loolu, dañ ne Yàlla kuy wax la, masul dañ nekk kuy wax, waaye saa yu ko soobee mu wax. Lu mu wax tey wax bu bees la. Li nga xamante ne moom la war a bi muy wax ak Muusa boobu fekk waxagul ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran, waaye ànd ak loolu bind nañu alquran te xam ne ne bis dina jot mu wax ceeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu tomb boobu su leeree ci Moustapha rek dina leer nañ, waaye nag Yàlla na leer, parce que ku amul manhaju salaf ak fahmu saxiix li nga xamante ne mooy nusuusu salaf ngir mu mën a comprendre lii day jafe. Moo tax la ko Oustaz Habib Dia waxoon moom mooy fokk mu dem, waaw, fokk mu dem jàngi, fokk mu dellu ci woroom xam-xam yi sukk seen kanam ñu jàngal ko li nga xamante ne moo di aqidatu salaf. Lii nag maa ngi ko def ci yoon yi, moo tax xam naa dina bëri dog-dog lool. Wa barakallahu fiikum. Waaye nag woroom xam-xam yi junjoon nañ ko, ñu ne man takallama fi gayri fannihi ata bil ajaib, maanaa ku wax ci branche boo xamante ne maîtriser wu ko, nii rek la mën a demee. Waaw, nii rek lay demee. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal li nga xamante ne moom mooy tawfiq. Ci gàtt rek pour ma tënk pas-pasu Moustapha ci alquran mooy pas-pasu kullaabiye yi. Maanaam moom li mu gëm mooy alquran Bi ko Yàlla waxee, waaw, mooy avant muy sàkk asamaan ak suuf, boobu la ko wax. Léegi nag mu indi ko ci lawxul mahfuz, denc ko foofu. Bi mu ko indee ci lawxul mahfuz, léegi saa yu dara xewee rek, waaw, su dara xewee rek, maanaa léegi dañuy wàccee ci loolu dara, waaye du fekk ne Yàllaa ko wax. Maanaam moom li muy wax, pour ñu comprendre ko fi mu bëgg waxee, mooy bi Yonent sallallahu alayhi wasallam di wax, bi Yàlla di wax ak Yonent sallallahu alayhi wasallam di ko ne, maanaam di ko ne: yaa ayyuha nabi ida tallaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda wattaqu llaha rabbakum. Maanaam bi Yàlla di wax lii ak yonent bi boobu direct, maanaam waxu Yàlla ak yonent bi du direct, maanaam Yàlla waxu ko direct de, waaye maanaam lu Yàlla waxoon la ñu denc ko fenn, bi heure boobu jotee aaya boobu wàcc. Waaw, waaye nekkul li Yàlla wax ci heure boobu. Moom loolu kan moo ko wax, fan la ci am dalil? Kon moom jafe-jafe mooy mën a ñàkk mën a tàqale diggante bind dara ak wax dara. Naa mbir mi lu ñu bindoon la, lu nekkoon ci lawxul mahfuz la, Yàlla bind ko denc ko fa, xam ne lii jamono dina jot mu wax ko. Kon bi muy wax yonent sallallahu alayhi wasallam aaya bi yaa ayyuhan nabi, boobu Yàlla mu ngi door a wax wax boobu, wax wi nekk lu bees tàq. Moustapha nag nee na lépp lu ñe lu bees la, wala lépp lu loo xam ne nee nañu jadid la, mu ne loolu maanaa loolu mbindaafon la, loolu nag ak réeram la. Moo tax ma ne ko wàllu xaadis su fekkee ne mu ngi aju ci afaalullahi tabaraka wa taala, loolu kenn du ko firee loo xamante ne lu ñu sos la, kenn du ko firee lu ñu sos la, dina firi lu ñu tàmbali. Waaye dina firi lu ñu tàmbali. Waaye su fekkee ne lu aju ci àqu jaam yi la nag, loolu firi li nga xamante ne lu ñu sàkk la, lu ñu sos. Kon fafham ya axi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ya axil habib, na ngeen def? Laaj bi nga laaj Moustapha am na solo lool, am na solo lool. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole defal tawfiq. Côté Moustapha moom jafe-jafe bi mooy dafay jàngul li ñuy tuddee aqidatu salaf. Li mu ci am lépp da koo liir, te li nga jàng nag jëlee ko ci ay sëriñ ñu jàngal la ko, bokkut ak loo xamante ne yow yaa ko liiral sa bopp. Moo tax ñu ne man takallama fi gayri fannihi ata bil ajaib. Waxuma ko nag ngir tuutil ko, Yàlla xam na ko, waaye li muy wax da cee xamut dara, bëri na ci morom nag. Waaw, maanaa li muy wax da cee xamut dara te bëri na ci morom. Ndaxte moom ba tey bi muy indi xadis bi wone ne alquran lu Yàlla bindoon la njëkk muy sàkk asamaan ak suuf, te fàtte naa tàqali diggante lu ñu bind ak lu nuy wax. Yàlla subhaanahu wa taala bind na alquran ba mu jeex tàkk, denc ko, boole ci xam wan waxtu la ko war a wax ak ci yan xew-xew la ko war a wax ak fan la koy waxee. Xam nga loolu moom leer na. Léegi nag su demee ba xew-xew wa jot nag ca la koy door a waxee. Moo tax lu mel ne sunu borom Yàlla wax gi mu wax ne yaa ayyuha nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminin, maanaam aaya bii bi ko sunu borom Yàlla bindee jiitu na mbindiinu asamaan ak suuf. Kañ la ko wax nag? Mooy bis bi mu jàkkaarloog yoon salaam nee ko yaa ayyuha nabiyu qul li azwajika wa banatik. Waaye al aqida al kullabiya seen pas-pas ci kalaamullahi noonu tamit la nekkee seen pas-pas ci wàllu déggug Yàlla. Ñoom dañoo jàpp ne Yàlla moom nekkul ne ala da ngay wax léegi noono lam la war a dégg dégg na la ko avant, jeex na. Waaw, mel na daal ñoo xam ne dañuy tëxloo Yàlla, muumaloo Yàlla. Subhanaka rabbi hada buhtaanun azim. Moo tax ñu ne lii di al ihdath, Yàlla subhanahu wa taala su tuddee amal ci ay jëf-jëfam, ay jëfam, loolu kenn du ko tuddee xalq. Waaye su tuddee ak amal ci jëfi yi nga xamante ne yataallaqu bil ibad, foofu la ñuy door a tuddee xalq. Ñoom nag ñaar yi la ñu mënta sette, ñaar yi la ñu mënta sette, moom mooy seen problème. Waaw, kon kenn ku nekk ci ñun Yàlla subhanahu wa taala dina wax ak yow keroog yawmul qiyaama. Loolu Yàlla subhanahu wa taala bind na ko ci lawxul mahfuz. Inna Allaha kataba maqadira alxalq qabla an yaxluqa alsamawati wal ard. Boobu la ko bind, waaye kañ la koy wax ak yow? Mooy suñu dajee keroog yawmul qiyaama. Noonu tamit waa aljanna suñu duggee aljanna, Yàlla dina wax ak ñoom: yaa ahlal janna araditum.
Waa aljanna ne ko wa kayfa la narda wa qad aataytana ma lam tuti ahadan min xalqik. Wax ji Yàlla bind na ko bu yàgg, njëkk muy bind asamaan ak suuf, luy ci luy tolloog 50,000 at. Waaye kañ la koy wax? Ah, mooy su demee ba lan, ba heure ba jot. Moo tax ñoom dañoo jàpp ne Yàlla waxut ak ay yonentam direct, déedéet. Maanaam dañ leen a tuxalal waxu Yàlla rek, waaye Yàlla wax na ko bu yàgg tëj ko, te loolu dara gënu ko nekkub réer. Tey man bi ma demee ci dellu ci audio Moustapha yi, dama dem am lu ma bind ci ay xalaat, mooy audio yi ma def sànq. Loolu ma bind, bi ma koy bind, ndax wax naa ko? Tontu bi moom mooy déedéet, walillahi almathal aala. Waaye bi ma ñëwee ci groupe bi nag daa di koy wax, ah, la ma bindoon léegi wax naa ko. Waaye ba ma koy bind man xaw ma woon ne dinaa ko wax, ndaxte mënoon naa dee. Waaye Yàlla nag lépp lu mu jot a bind xam na kañ la koy wax ak naka la koy waxee ak kan la koy waxal. Gaa yi nag loolu la ñu réere, loolu moom mooy seen jafe-jafe dëgg-dëgg. Kon Yàlla day wax te du continuer di wax, day continuer di wax, yatakallamu mata shaa wa kayfa shaa maa man shaa. Loolu moom raxma unufil mubtadia, loolu noonu la demee. Gënuñoo xam Yàlla subhanahu wa taala ni mu waral ay mbiram ni muy demee. Lii nag ndeysaan gaa yi dañ koo lan, gaa yi dañ koo réere. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla boole defal li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy tawfiq. Wa barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki Union islamique, sëñ Moustapha Sylla, mbokk mi maa ngi leen nuyu baax di la ziyaara, di la ñaan Yàlla mu defal la tawfiq. Sa mbokk mi Ibrahima Kane, maa ngi déglu seen waxtaan wi, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Waxtaan wi nag defe naa xëy na am na ñoo xam ne lu mën a am li Ibrahima Kane wax la ñuy jël, xëy na am na ñoo xam ne lu mën a am li Moustapha Sylla wax la ñuy jël, waaye jombul dana am ci jàmm ñoo xamante ne ñoom dëgg la ñuy jël bu waxtaan wi jeexee. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooña. Wax dëgg Yàlla ñaari côté yëpp xam-xam feeñ na fa. Ku la déglu déglu mbokk mi ngi waxtaanal dana xam ni wax dëgg Yàlla ba jàng jotee jàngi woon ngeen, Yàlla na Yàlla defal leen yiw. Waaw, léegi dama amoon foofu nag benn laaj, parce que waxtaan wi comme ñun dongo yi dañuy toll ci déglu ak bëgg xool fu dëgg féete, balaa ñuy classé nit ki bu waxee ci làmmiñu boppam def naa ci la dàqee. Dama déggee ci seen waxtaan wi dafa mel ni ci mbokk mi kan dafa saxal ne borom bi tabaaraka wa taala bindoon na alquran lu jiitu ak yeneen mbir, waaye lenn lu ne bu toll ci jamonoom bu nammee wax day wax. Waaye man dafa mel dama déggee ci sa wax ni borom bi tabaaraka wa taala dafa waxoon daanaka lu jiitu, kon li des maanaam borom bi waxatul. Dama dégg loolu sa wax te ba mooy bañ askane ko fekk waxuloo loolu, ndax dafa mel da nga ne borom bi waxoon na alquran lu jiitu, léegi bi mu ñëw ci lawhul mahfuz situation bu jotee dañ koy wàccee, maanaam nekkatul wax daal. Dafa mel ni laa dégg ci sa wax. Aywa naam, ma bëgg xam nag bu fekkee loolu nga wax, nu ñuy lijjantalee lu mel ne tawret, lan la utale kon ak nu ñu koy jàppee moom ak alquran bu fekkee Yàlla waxatul. Ndax ne borom bi tabaaraka wa taala dafa waxanteeg Moussa directement, wa kallama Allahu Moussa, dafa nekk loo xam ne lu leer la, Yàlla wax ak moom Moussa bi sawtin, fa lamma jaa Moussa li miixaatina wa kallamahu rabbuhu, loolu nekk lu leer. Léegi loolu ndax borom bi tabaaraka wa taala dafa waxoon lu jiitu bi Moussa di jamono Moussa dikkee mu waxaat, wala wax jooju foofu la wax ji sosoo? Kon loo ñu lijjantalee foofu, maanaam su ma déglu ci alxuraan dafa mel ne Yàlla da ko waxoon lu jiitu, waaye ginnaaw gi waxaatul. Waaye léegi kon nag nga ñu lijjanteeg Yàlla wax gi mu waxanteeg Moussa, nga leeral ñu foofu, bu ko defee ñu daal di si mën a jëriñ incha allah. Mbokk, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, jazakumullahu xayran.
Gis nga ci tomb bi man amatuma lu ma ciy wax. Li may wax leeral naa ko bu mu leer nañ. Su fekkee ne li ma wax ci ay dalil laa ko teg, ñi ci mbooloo mi xam nañ ko. Ki tëxee dal, ki tëx nag dalil yu ko arrangé wut, kooku taxut may wax. Dégg nga sëñ Moustapha, ki tëx dalil yu ko arrangé wut, kooku taxut may wax. Li ma la tuxalal, tuxalal naa la ko, mu ngi noonu. Su la doyee nga jël, su la doyut nga bàyyi. Dégg nga, foofu dongu laa yem. Waaye débat wu ma ak yow, waxtaanu ma ak yow, lépp loo fi wàccee dinaa ñëw xool jàngat ko. Soo ci amee dëgg ma taxaw wane ne lii dëgg la. Su fekkee ne amoo ci dëgg ma taxaw wax ne li ngay wax comprendre na ko. Waaw, lii moom jàppal loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, yow la nga gëm wane nga ko, mooy Yàlla subhaanahu wa taala moom ca azal la wax noppi, jeex na, ginnaaw gi waxaatut. Loolu nga wax, loolu mooy sa laazimul qawl.
Da nga ne bi muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi Yàlla di wax ak yonent bi, Yàlla waxut de, waaye dañoo jëli ay wax, maanaam li mu bindoon indi. Nga may laaj-laaj, yow de yow yaa taxaw indi xadis bu wér ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lawxul mahfuz lu ñu bind la, lu maanaam alquran lu ñu bind la ci lawxul mahfuz, du yaa ko saxal mu nekk lu wér ci alquran ak sunna. Léegi lan moo tax nga ñëw lu ñu bind nga bëgg ko firee lu nu wax, di taxaw di ma laaj ay dalil? Bii mooy sama audio bu mujj ci mbir mi. Lépp loo am looy leeral mën nga indi. Man lu ma fi fekk lu juyoog alquran ak sunna dinaa ko daj. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad. Aw ma jotu di débat ak yow, li ma fiy wax su la doyut muy noonu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sëriñ Moustapha, yow ragal naa ne audio bi du ma ci tegaat beneen audio. Yow nga ne salafu saalih nee nañu alquran qadim la. Loolu man dama juyoog loolu. Da nga mës a dégg man la alquran ne nekkul loo xamante ne qadim la? Ndax waxuma la ne alquran qadimu naw xaadisul ahad, du loolu laa la wax comme ni ko waroom xam-xam yi waxee. Alquran kay qadimu naw yaax li annahu kalaamullah, waaye nag xaadisul ahad, Yàlla saa yu bëggee wax day wax num ko neexee ak fu mu ko neexee. Yaa ngi dégg loolu ngay wax, aqida boobu ngay wax noonu ne loolu la, man loolu laa wax. Alquran qadimu naw waaye xaadisul ahad. Bul ma waxal lu ma waxut. Bi ma commencé audio ba tey, est-ce que dégg nga fi benn yoon ma ne la alquran laysa qadima naw wala laysa qadiman? Ndax loolu wax naa ko fi? Yow xoolal li ngay wax waay, su fekkee da nga commencé naax nga wax ko. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nanu Yàlla boole defal tawfiqu daarayn. Doon am commentaire rek bu ndaw boo xamante ne bëgg nañ koo def ci li nga xamante ne moom mooy vidéo bi te ànd ak son boobu di wax ci suuf. Jëmm ji di wane am solok njàpp ak ay yool ak ay njëriñ yi nga xamante ne nekk na ci, ba ne sooy raxas sa kanam jàngal suratul fatiha, su ko defee ak ngumba moom doo ko dab. Am nañu koy wax ne sax Yàlla dina defal ak fatxu. Sooy raxas sa loxo nga jàng saar bi noonu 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 ba njàpp la lan, ba njàpp la yegg. Mbokk yi, kàddu gi kàddu gu fi yàgg la gu ñuy dégg, te lu nekk ci yenn ci téere yi la, waaye nanu xam ne jógewul ci Yàlla, jógewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, dara wéru ci. Ndaxte dañuy wax al aslu fi l ibadaati, lay cosaan ci jaamu Yàlla, al aslu fi taqdiri l ujuri, lay cosaan ci soo defee nangam nga am yool nangam, jëf sàngam di nga ci am tiyaaba sàngam. Al aslu fi kayfiyaati al ibad, jaamu Yàlla naka lan koy defee ak lan nga ciy wax, yooyu yëpp sharia moo la koy jàngal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy jàngale, jàngale na ko mu jeex, jàngale na ko mu daal di lan, mu daal di jeex. Kon lii day dugg ci wàllu bidaa, maanaa def façon ay kàddu yooyu duggal ci jàpp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggalu ko ci woon. Loolu la ñuy tuddee lan? Loolu la ñuy tuddee bidaa, parce que bidaa mooy jaamoo Yàlla loo xamante ne digalu la ko. Ndaxte xam ne nangam am na njëriñu nangam, loolu kenn du ko xamee ci tajriba. Mooy essayé naa rek, su may jàpp sama kanam, su may raxas sama kanam, damay jàng fatiha rek, gis naa ne maanaa Yàlla defal na ma tawfiq, kon loolu rek tax ma indi ko mu nekk misaal. Déedéet, loolu du wér ci diine. Kon daal ñu xam ne audio bi liñ ci dégg A ba Z dara wéru ci. Xaaliban mu ngi bawoo ci mbokku Moustapha yi, muy lenn ci almutasawifa ñooy demee noonu, parce que am na sax ci ñoom ñoo xamante ne daan nañu bind ay mbir di ko askanale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, biñ leen jàppee ñu ne fenaluñ ko de, waaye dañ koy campagnal. Kon lii kàddu gi, même ku ko wax, su fekkoon ne jubluwaayam lu baax la, mooy bëgg nit ñi góorgóorlu ci njàpp, teey sunuy jàpp, du tax lii mën a nekk lan, Du tax l'islam mën a nangu li nga xamante ne mooy mbir mi, parce que lii moom tashri la. Waaw, l'islam moo lay ne bërëb sàngam jàng ci nangam, defal nangam, nangam nangam, soo defee li di nga am nangam. Kon lii daal wérul ci alquran, wérul ci sunna yoon sallallahu alayhi wasallam, ci buntu bi daa lay dugg. Ku koy def tamit doo ci am lenn loo xamante ne yool la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha, yow ragal naa ne audio bi duma ci tegaat beneen audio. Yow nga ne salafu saalih nee nañu alquran qadim la. Loolu man dama juyoog loolu. Da nga mas a dégg man la alquran ne nekkul loo xamante ne qadim la? Ndax waxuma la ne alquran qadimu naw xaadisul ahad, loolu laa la wax comme ni ko waroom xam-xam yi waxee. Alquran kay qadimu naw yaa li annahu kalaamullah, waaye nag xaadisul ahad, Yàlla saa yu bëggee wax day wax num ko neexee ak fu mu ko neexee. Yaa ngi dégg loolu ngay wax, aqida boobu ngay wax noonu ne loolu la, man loolu laa wax. Alquran qadimu naw waaye xaadisul ahad. Bul ma waxal lu ma waxut. Bi ma commencé audio ba tey, est-ce que dégg nga fi benn yoon ma ne la alquran laysa qadima naw wala laysa qadiman? Ndax loolu wax naa ko fi. Yow xoolal li ngay wax waay, su fekkee da nga commencé naax nga wax ko. Man moom ci Moustapha moom pare naa foofu ne foofu moom du ma ci waxaat, waaye léegi waa groupe bi lay laaj ñu dem gëstu ji lan mooy attey ku wax ne Yàlla waxul ak Muusa, waxul ak Isa, waxul ak Nuux, waxul ak Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Lan mooy attey ku wax ne Yàlla waxut ak yonent yi? Waaw, waaye ak mbindam la ñu yóbbul yonent yi rek, maanaam ay texte la yoo xamante ne moom lañ leen indil, waaye Yàlla moom waxut ak yonent yi. Moo tax lu doy waar la, parce que ñoom dañoo wax moom Yàlla moom du wax, ñoom moom Yàlla moom ab muuma lañ ko def rek, benn yoon daal la wax li muy wax, jeex na, noppi nag. Cey ñi ñoo ñeme Yàlla. Gis nga ci tomb bi man amatuma lu ma ciy wax. Li may wax leeral naa ko bu mu leer nañ. Su fekkee ne li ma wax ci ay dalil laa ko teg, ñi ci mbooloo mi xam nañ ko. Ki tëxee dal, ki tëx nag dalil yu ko arrangé wut, kooku taxut may wax. Dégg nga sëñ Moustapha, ki tëx dalil yu ko arrangé wut, kooku taxut may wax. Li ma la tuxalal naa la ko, mu ngi noonu. Su la doyee nga jël, su la doyut nga bàyyi. Dégg nga, foofu dongu laa yem, waaye débat wu ma ak yow, waxtaanu ma ak yow. Lépp loo fi wàccee dinaa ñëw xool jàngat ko. Soo ci amee dëgg ma taxaw wane ne lii dëgg la. Su fekkee ne amoo ci dëgg ma taxaw wax ne li ngay wax comprendre na ko. Waaw, lii moom jàppal loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, yow la nga gëm wane nga ko, mooy Yàlla subhaanahu wa taala moom ca azal la wax noppi, jeex na, ginnaaw gi waxaatut. Loolu nga wax, loolu mooy sa laazimul qawl. Da nga ne bi muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi Yàlla di wax ak yonent bi, Yàlla waxut de, waaye dañoo jëli ay wax, maanaam li mu bindoon indi. Nga may laaj-laaj, yow de yow yaa taxaw indi xadis bu wér ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lawxul mahfuz lu ñu bind la, lu maanaam alquran lu ñu bind la ci lawxul mahfuz, du yaa ko saxal mu nekk lu wér ci alquran ak sunna. Léegi lan moo tax nga ñëw lu ñu bind nga bëgg ko firee lu nu wax, di taxaw di ma laaj ay dalil? Bii mooy sama audio bu mujj ci mbir mi. Lépp loo am looy leeral mën nga indi. Man lu ma fi fekk lu juyoog alquran sunna dinaa ko daj. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad. Aw ma jotu di débat ak yow, li ma fiy wax su la doyut muy noonu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokku Sëriñ Mouhamed, ñu ngi lay gërëm di la sant ci tawdixaat yu am solo yi nga leeral aj ko ci xam-xam. Te Yàlla def balaa ngaa dugg ci wax ji, comme ni nga ko waxee, dangaa dem gëstu ji. Xam nga loolu moom a gën a gën a gën a neex ci wax ji man, mooy dangaa dem xooli wax ji, expliquer ko ngir rek ngir nit ñi mën cee jàng. Xam nga ki nga xam ne dafa dem jël aw wax ngir comme ni nga ko waxee, am na benn waay bu ko wax ngir bëgg cee xeex, mën naa bañ a sax comprendre li nga xam ne moom la waa ji jublu ci waxam ci.
Waaye dafay yaakaar ne moom ni mu ko déggee noonu la ko waa ji déggee, fekk mën naa nekk njuumte. Loolu nag moo dal tey Serigne Moustapha. Aqidatu kullaabiya moom Yàlla ñu ci Yàlla musal, maazallah. Mooy Yàlla moom léegi muuma la. Ba mu waxee loolu la wax di tëj na gémminam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Beneen bi ci des mooy Yàlla ba muy reñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu luñ jëf la, non loolu jëf la, ab jëf la, ba pare da ko nettali. Kon ba mu koy nettali jamono jooja, lan lañ ko mën a tekkee wala nan lañ ko mën a déggee? Ibnu Taymiya ak Ibnu Usaymin li ñu wax nekk mooy dëgg, li ñu wax mooy dëgg te moo leer naññ te xam-xam piir la, te ku ko weddi da indi lu leer lu koy dindi ci alquran ak sunna. Ku ne li nga gëm ñoom liñ gëm ku ko gëm kufru la, na nga indi loo xam ne moo koy dindi ci alquran ak sunna. Sëriñ Moustapha, sa aqida bi moom maa ngi lay ñaan nga dem dindi ko. Waaye sëriñ Oustaz Mouhamed Kane, yow moom ñu ngi lay gërëm di rafetlu bu baax kàddu yi, ndax wax dëgg fa yàllaam jël nga ko benn par benn, leeral ko ba mu leer naññ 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 naññ. Baarakallahu fiik yaa axil aziz, yal na la Yàlla dolli xam-xam. Xam nga li gën a baax mooy nga di ko ñaan comme ni ko yonent bi alayhi salaam doon ñaanee. Xam nga xam-xam buy jëriñ dafa jara ñaan, waaye xam-xam boo xam day sànk, yàlla nañu ci Yàlla musal, te lii mooy xam-xam buy jëriñ. Barakallahu fiik. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la ziara bu baax a baax. Am na solo. Waaw, comme Moustapha lii muy ñaan nii pour ay ubbi ay débat affaire yooyu, da ko ñaan ba sonn, ñu ne ko ñun débat wuñu. Moom moo enregistré woon benn vocal, benn bu ab benn waay dugal ko fi, mu ne am na ay aqida yoo xam ne gëm ngeen ko te salaf saalix dajji nañ ko, kon dëppoowul ak alquran ak sunna. Loolu la wax na. Ñu ne ko woon léegi dañoo bëgg nga indil ñu niqaat yooyu nga wax ne dëppoowul ak alquran ak sunna, suñu xoolee dëppoowul alquran sunna ñu mën koo fecc sa teel balaa ñoo faatu. Loolu lañ ko waxoon. Moom nag moo ñëwut leeral, mais ba mu ñëwee nee na daa bëgg débat, ku bëgg waxtaan ak moom nañ ko ubbi. Ñu ne fi amul ubbi, kenn woowu la pour débat, dañ la oo pour lan? Dañ la oo pour nga ñëw leeralal ñu. Léegi moom nag ba mu ñëwee ba léegi leeralut, def fi dara, amul benn explication bu mu fi joxe boo xamante ne bu clair la. Beneen bi bu ñu indee thème boobu ci nuqta boobu nga xam ne mooy alquran qadim la wala xaadis la, mu ne ci salaf saalih am na ñu dajji, ndax Ibnu Taymiya ak Ibnu Usaymin ñoom ñaar nee nañu lii xaadis la, te Ibnu salaf saalih dajji nañ ko, nee na ku gëm loolu kufru la. Ñun laaj nañ ko ne ko salaf saalih fan lañ teg seen wax jooju, ndax alquran la wala su nekkee alquran la mu indil ñu aaya bi, su nekkee sunna la ñu indil ñu aaya bi, ñu mën a xam ne salaf saalih fi ñu taxaw wóor na, ñu mën koo tekki bàyyi li, parce que xalaat bi xalaat Ibnu Taymiya la ak Ibnu Usaymin. Ibnu Taymiya moomul diine ji, Ibnu Usaymin moomul diine ji. Waaye ñoom suñu xalaatee benn xalaat boo xam ne ijtihaad la mu nuroog wala ñu am fuñ ko teg mu leer na ñun mën nañ ci jéggi, ndax aqida bu saalix la, dañ ciy jàpp. Mais suñu mën a indi lu gën a wér loolu dañ ciy jàpp. Moom Moustapha mi boobu, Moustapha yow xam nga ne Moustapha ab débaam du jeex, parce que bëggul daanu, ay waxam du jeex fii ba suba, moom mooy mujjee vocal yi. Moo tax kenn du fi ubbanteeg moom ay débat. Saa boo waxee mu ne bu mu ñëwee dajji ko, moom pour moom moom rek moo war a dajji. Loolu nag du mbir mi waaw.